بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم.
Di nuyu mbokku Diamaguène Sicap Mbao yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ak ku ci nekk fu mu nekk ñu ngi koy nuyu, di baalu àq ñëpp ci weeru koor bi. Tey nag dañuy ñëwoon ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Conseil municipal bi jëloon ndogal jaarale ko ci man maire bi pour ñu indi ay ndimbal yoo xam ne ñëpp xam nañ ñu jullit ci weeru koor daf ciy def lu ñuy wax solidarité. Solidarité mooy jàppalante. Jàppalante boobu nag ci koom-koom bi nga xam ne moom la ñun ñëpp bokk, ñu génnee ci loo xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne ñoo ñuy taxawu ci wàllu quartier yi nga xam ne dañ ko yor, muy délégué de quartier yi, muy ñi nga xam ne ñoo ñuy dimbali ci wàllu daara yi, ci nga xam ne ñoo ñuy yoral suñuy gone di leen jàngal diine, ñu jëmale ko aussi ci ñi nga xam ne ñooy imaam yi ak ñi ñu àndal yor suñuy jàkka. Ñëpp xam nañ ni semaine bii passé jóge nañ ci wàllu jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu église bi ci mbooloo mu takkoo takku. Bii it ñu jàpp ni ni ñu mënoon taxawalee suñu mbokk yooyu ci wàllu diine chrétienne bi ci Pâques bi ak seenu koor, ci taxawaay boobu tam la ñu war a am ci suñuy mbokki jullit. Ci loolu nag ñu ñëwoon indi lu mel ni suukar ak ceeb. Ren nag xëy na li ci yees mooy communication bi ñuy def pour mën a leeral. Leeral bi mooy li ci ëpp ci li ñu indi mën nañ jàpp ni xaaj bi ci biir askan bi la jëm. Dëgg la, kilifa yi danañ leen ci jox parce que ñoom ñoo ñuy nekkal foo xam ne mënuñu faa nekk. Ñëpp xam nañ ni imaam boo juddoo moo lay gàttandu, sooy takk soxna moo lay tegal sa kër, moo lay taxawal sa kër, soo génnee àdduna moom la, suñ lay miraas moom moo fay nekk boo fi nekkatul. Kon kooku am na taxawaay boo xam ne te amul benn dërëm bu ñu séq ak commune bi. Ñu jàpp ni ci jamono yu mel nii baax na ñun ñi nga xam ne ñoom lañ dénk gox ak goxaat yi ñu leen di geestu ci loo xamee ne bi nii wóor nañu ne fañ koy yóbbu sax la leen fay xaar ci mbooloo moo xam ne bés bu ne ñu taxaw di leen indil ay ordonnance ak ay jafe-jafe àdduna ci loo xam ne seeni alal wala ci ay alalu jullit rek lañ koy jëlee. Ñu ne woon maire bi dina taxaw am lu mu leen jox ci wàllu suukar ak ci wàllu ceeb, su ko defee ñoom ñu mën a jël loolu mën ci loo xam ne dañ ko jëfandikoo ak loo xam ne dañ ci mën a jàppale ña nga xam ne ñoo leen di jàppale ca biir jàkka ya ak bërëbu jaamukaay Yàlla yi. Ñu ñëwaat tamit ci quartier yi, ne tamit quartier yi ci la nit ña nekk. Moo tax ñu naan imaam yi li nga xam ne mën ngeen ko wala ña ngeen ràññee woon sax ñuy laajte ndimbal ci lu bari, baax na tey ngeen mu leen a yabal ca carte délégué de quartier ya, ndax jàppale bi dinañ jox délégué de quartier bu nekk ñoom it li dal imaam yi rek moo leen dal, ku jàq ñoom ngay woo, ku am police ñoom ngay woo, ku am xat-xat ñoom ngay woo, lu xew ci quartier bi ñoom ñoo koy àtte, te lañ leen di jox daanaka demewul noonu, te ñu ci bëri sax amuñu dara. Donc ñu ne ñoom it nañ leen jox lu mel ni ñaari saaku ceeb ak benn suukar tuuti, su ko defee ñu téye ko. Quartier bu nekk nag jox nañ la 10 saaku ceeb ak ñeenti gros suukar pour ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ñoo ko gën a yayoo ci quartier ba ñu mën koo jot. Loolu it ñi ngi woo nit ñëpp ñu xam ne du lu bari, lu tuutee tuuti la, ñëpp mën cee jot. Donc délégué bi fa mën a yem rek lay mën a yem, mais ñëpp ñi nga xam ne ay groupement lañ, ay imam lañ, ay association lañ, mën nañ dem ànd ak moom jàppale ko ci liggéey ba ba liggéey ba mën a nekk liggéey bu mucc ayib. Suñu yéene mooy ci 72 quartier yi nga xam ne moom moo nekk ci commune bi, comme quartier bu ci nekk lu mu néew néew ñu laal ci lu tolloog 50 kër yoo xam ne fu nekk dara dana fa dugg. Mu nekk loo xamee ne bi nii xëy na ak tàmbali la, waaye am nañu yéene ci li ñuy def, ndax ba ñuy ñëw ci commune bi jàppoon nañ ni li ñu gis suñu bët war nañu ñàkk gu tar, te ñàkk googu nag yaakaar naa ni dëgg la, utal nit ñi liggéey ci la bokk, encadré leen ci la bokk, waaye ci diggante bi Faut ñu def ay action sociale. Moom jàpp nañ ni commune bi moom lépp ju jëm ci action sociale, incha Allah dinañ ci taxaw, danañ ci taxaw képp ku xewle ak jamono ju ne. Jamono jooju nag yaakaar naa ni mooy jamono ji nga xam ni mooy weer wi gën a màgg ci weer wi, te ñuy ay doomi jullit, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñuy koor, ñuy ñaan Yàlla suñu kilifa yi ñu taxaw ak ñu mel ni ñoom ak ñi fi représenté, Yàlla aaral ñu leen, ndax ñoom lañ am, ñoom lañ am. Te taxawaay bi ñuy taxaw ci quartier yi tamit, ñu xam ni coono gi ñuy daj dañ koy daj ngir jaamu Yàlla. Ñu nit yaakaar naa ni coono gi ñuy daj pour jiite nit ñi, jiite lu metti la, jaamu Yàlla moo ko tax. Donc ci turu conseil municipal bi ñuy gërëm chef de quartier ak imam yëpp ci seen taxawaay, di leen ñaan comité de quartier yi nga xam ne am nañ ci yenn quartier yi ñëw jàpp ci liggéey bu baax. Quartier yi nga xam ne amaguñ comité de quartier tamit, buñ ci jógee ñu taxawal ay comité de quartier, ndax lu ñu def tey benn, ñaan nañ Yàlla def ko fukk fii ak ci kanam. Te loolu it mbooloo lay laaj, taxawaay lay laaj. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Daara yi, comme ni ñu ko waxee, daara yi dañoo xaw a takku ci commune bi. Am na ci ay programme yu fi nekk di jàppale daara yi, waaye xool nañ ni ci ndimbal gi pour ñëpp bañ a dem ci président bi yor daara ji, sama papa Kéba di ko sonal ci yenn yi, dañoo jukki rek ci daara yi ay daara. Donc loolu nag suñu matadi la ñun ñii, waaye du moom, du ñi nga xam ne ñoom ñoo yor daara yi, waaye dañ ciy jéem. Jéem googu nag dana am ñu am, xëy na dana am ñu amul, waaye képp ko amul ñi ngi ñaan Yàlla ci fi ñu jëm ci kanam ñu gën a ñoŋal liggéey ba nga xam ne ñëpp danañ ci mën a jotee. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan Yàlla nangu leen seeni koor, di leen ñaan Yàlla yi xéewal ak coono yu ñu daj ci weeru koor bi, Yàlla defal ñu ko ay yiw, nangal ñu ko ba ëllëg li nga xam ne moom lañ ciy séntu mul aljana, Yàlla yombal ñu ko. Donc loolu daal moom la ñu amoon kàddu ñuy sànni, jox kilifa yi ñu yokk li ñuy yokk. Wasalaam. Ci tubaab. Ok, donc merci beaucoup.
Lii nga def tey, defal nga ko population bi, te population bi bégg nañ ci doxalin bi, ci tàmbali bi. Tàmbali nga lu yaatu yaatu, ndax lii kenn ku ne yóbbu 10 sacs pour population bi ak suukar, kenn ku ne dañ ci mos dara. Te loolu nag bu ëllëgee Yàlla mën na laa may lu ko ba ñëpp am, ndax boobu yéen a nga am yéen boobu, Yàlla na Yàlla dimbali la ci. Délégué quartier yi itam sas nañ leen, mais sas nañ leen. Yaakaar naa ne moom bu soobee Yàlla lépp lu ngeen leen jox na ngeen ko waxee leen koy defee. Ñoom moom xam naa leen, soxla wuñ ci dara. Lépp li nga xam ne Yàlla dogal jox nañ ko, alhamdulilahi rabbil alamin, doy na leen. Mais population bi bu ñu xamee bég, ñëpp bég, yow nga bég, ñun délégué quartier bég.
Tudd ñu imam Alpha Niang, Fass Mbao, Mansour Guèye, imam Malick Diop. Léegi nekkatu fi te jamiyatul aima wal ulama fi Sénégal ñetti section yooyu la ñu am. Yàlla baaxi commune bi, ñoom ñu bokk nekk ci commune bi, te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk yaa ak sa morom benn ngeen. Mansour Guèye daf may woo ne ma loo ci def, bu fekkee lu ñu jëlee fii la wala lu ñu jëlee fii, ma di ko woo ne ko loo ci def, fekkee lu ñu jëlee fii la wala fii, lépp amuñ ci benn xëccoo, amuñ ci benn xëccoo, amuñ ci benn werante. Xam naa ne imaam yi moom tubaarikàlla ma loolu sax ñeme wuñ koo def, ndax xam nañu lan la ñuy liggéeyal. Waaw, ku xam ne Yàlla ngay liggéeyal, soo amee da nga sant Yàlla, soo ñàkkee da nga sant Yàlla. Bon nag imaam yi ñoom seen taxawaay noonu la. Ah, ñoo délégué yi ñu dëkkal itam fa tabaarikàlla macha Allah. Man day délégué yi li ma xam ci seen président bi ba ci suuf ba ci boog koo xam ne kii nekk na ci commune bi, wax dëgg Yàlla gisuma ñu séq lu dul jàmm ak salaam. Am na lu ma fi dégg sànq nag rek, waaye loolu itam mënul ñàkk. Bu amee ku fi nekkoon ba nekkatu fi, maanaam ku faatu, il faut mu am ko ko remplacer. Te bu ñu koy remplacer dana am ku bëgg. Bu ñu bëgg nag, bu fekkee kenn bëgg du doon benn problème, bu ñaar bëggee nag ñu seet ñi nga xam ne ñi ñu ëpp ñu ànd rek ñu ànd ak moom. Loolu itam lu yomb réglé la. Te loolu imaam yi am nañ ci taxawaay, ndax ñoom dañ leen di woo di leen laaj lan la lislaam santaane ak la lislaam santaanewul, lan la ci lislaam gërëm ak lan ci lislaam gërëmul. Te ay jullit lañu, te suñ leen waxee la Yàlla sant ak yonentam dañ cey jaar. Defe naa ne suñu déggoon aaya bi kii jàng nii léegi ci commencement bi, danañu joxe cër, ndax Yàlla sant joxe leen cër Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen di nekk ak moom di mel melakaan yi ngeen di nekkee ak seen bopp. Su ngeen di dem ci moom itam, bu leen demee ci moom loxoy neen, na ngeen ko yónnee ay xibaar yu leer, na ngeen ko yónnee ay xibaar yu rafet. Bu ko defee mu mën ci sukkandiku loolu def la muy def. Loolu nag laa gis rek taxawaayu imaam yi moom nañu ko taxawee. Bon, imaam yépp ñoom ñi ngi rafetlu wax ji nga wax ak taxawaay bii nga taxaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla sàmmal la, Yàlla na Yàlla wattu la, Yàlla na Yàlla barkeel la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Commune bi référence la ci daara.
Yaakaar naa ne ñun ñoo njëkk a am association daara ci communes yi nekk ci 16 communes Pikine yi. Loolu ñu dimbale ba Yàlla dogal tey bi ñuy wax waxi départemental fii la bàyyee ko. Kon nag tey bu ñëwee taxaw fii, dañuy bég ci taxawaayu autorité yi, ndax wolof yi dañ ne peccum liir bu neexee yaay jaate yi ca mbagg ya. Ñu xam ne autorité yi bàyyi nañ xel daara yi lool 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 lool. Ñu ngi leen ci sant nag, di leen ci gërëm.